Asalaamaaleykum mbokki internet yu DKR 221, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, nañu dikk ak yéen ci yeneen ci ay xibaar. Bokk na ci ñu fas yéene àddu ci journaliste d'investigation bi nga xam ne ni liggéeyam wër na Sénégal, waaye itam àdduna wërngal këpp, muy wuyoo ci turu Pape Alé Niang. Ku ne xam na ni jamono yee weesu dafa nekkoon ci guddi gu bët setagul, ndaxte moom Pape Alé Niang dugg na fi ñaari yoon kaso, ndax ba ñu ko njëkkee jàpp ci jàpp gu betteel ba ñu ko jàpp, mu bett sénégalais yi, waaye itam bett ko moom moomee, ndax rek li mu ko jàppee woon mooy dañu ko daal di kidnappé, maanaam dañu ko enlevé, ndax ñu ngi ko fekk ci mbeddi Ndakaaru yi muy defaru otoom, ñu daal di ko fay jëlee yóbbu ko ci kaso yi nga xam ne nii moom moo di ci kaso yu Sébikotane yi. Ginnaaw nag garde à vue boo xam ne xaw na ko am mu yàgg lool, moom Pape Alé Niang ginnaaw ba mu génnee nag ay weer ci boobule kaso yu Sébikotane, 4 fan dong la def di noyyiwaat ngelawum Ndakaaru gi, ñu daal di ko waat coppet yóbbuwaat ko ca kaso ya. Ginnaaw taga témbe wér-gu-yaramam ak li ko ñu bari bari ñaanal, ci la ñu ko daal di bàyyi woyee nag mu amaat liberté di circuler normal. Moom Pape Alé Niang moomee nag, ginnaaw bi nga xamee ne dañ ko doon toppee ne rek recel de document, waaye itam yeneen ñu ko doon toppee ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, ne rek dafa am ay information yu warta génn te mu génne ko, te en tant que journaliste d'investigation waru koo yor, te it yenn documents yi waru koo fësal ba ñëpp di ko gis. Moom Pape Alé Niang, topp googu ñu ko doon topp bokk na ci rek ñu daal di koy nag gàll ci loosam di contrôle judiciaire bi nga xam ne moom Pape Alé Niang daal dina koy metti lool, ndaxte lu ni mel bi ñu ko defee ak ndogal yi ñu jël ci ginnaawam yëpp mooy nañu ko bëgg a noppiloo, waaye itam bëgg mu toog palaasam ba nga xam ne dootul def liggéeyam ci anam wak bam ko ko sante, waaye itam dootul wax benn yoon, ndax li mu jàpp rek moom mooy ñii di nguur dañ koo jàppee seenuk noon, te it du seenuk noon benn yoon. War na tax na nag ba kii di Pape Alé Niang heure bu xëyee ci page Facebook am bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci, dina fa fësal naqaram, waaye itam lépp loo xam ne am na ci Sénégal dina ci daal di addu jëmee ci ay post yoo xam ne mu ngi koy def ci Facebook. Lu ni mel moo tax ni ki tey jii mu daal di xëy daal di bind ne rek dafa am ab papaam joo xam ne magal na lool, di ab sage koo xam ne jege na sunu borom lool, waaye itam di confident, maanaam lu fanaan ci Pape Alé dina yendu ci paa boobee. Papa joojee nag nee na ginnaaw génnam ak léegi ci prison yi, nee na gisee su ko, ndaxte li ko waral moom mooy paa bi li nga xam ne moom moo di âge am dafa avancé lool, maanaam dafa magal lool. Te it moom Pape Alé ba mu génnee ci prison yi ak léegi, li nga xam ne moom moo di yaramam dafa taga témbe, waral na tam ba tax mënul woon a gisante ak papaam joojee. Nee na ginnaaw gi nag la daal di jóg niki dem ngir seeti ko. Ba mu demee seeti ji ko nag, paa bi comme nam ko daan defee rek ci ay digle, waaye itam ci ay tere, waaye itam ci ay toppal yoon wi ak bàyyil yoon wee, ca la ko daa continuer di ko defee ak moom. Nee na daal ba mu ñëwee moom papaam joojee yëkkati na ay kaddu yoo xam ne dafa des ci boppam bu baax a baax, ndax nee na ko: sama doom, kaso moom bàmmeel la, te nit koo xam ne nii da laa yëkkati daal lay dugal ci ab kaso, dafa bëggoon laa faat, maanaam dafa bëggoon a jël sa bakkan. Te it nee na ki bëggoon a jël sa bakkan te antuwul, na ko leer ne ay pexe moo jubul, te bis bu pexeem jubee dina jël sa bakkan, kon na nga moytu bu baax a baax a baax sa àdduna. Daal di koy nag ñaanal teg ca daal di nag ko yàlla na la Yàlla sàmm, sàmm la fii, sàmm la fële. Ci loolee nag la ki nga xam ne moom moo di Pape Alé Niang daan ne rek moom dafa traumatisé wu bu baax a baax, xelam dalul bu génnee fu mu mënti dem. Nee na di nekk ci otoom sax, li nga xam ne moom moo di xelam di rek jiixi jaaxa ci kaw, est-ce que man duñu ma jël si léegi nii ak kañ lañ ma war a mën a jël si, ndaxte yaakaar na ne rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp di ko tere liggéeyam, la ñu bëgg moom mooy denc ko ci kaso bi, yóbbu ko ca nungu siin durant toute sa vie. Te it loolu la ñu bëgg, wala sax ñu jël ba kanam. Moom mi ngi wax ne rek day dem bay dànkaafu kii di soxnaam, di ko wax ne rek bu bët setee ba 21 heures ci guddi, maanaam 11 waxtu ci guddi, xelam du dal, ndax la muy jàpp rek moom mooy juge du deuxième cabinet di Mamadou Seck mi nga xam ne moom moo ko teglu woon loxo, moom moomee dina ordonné ñu daal di koy jàppalu ci ndigalu kii di président Macky Sall. Nee na loolee mu ngi koy wéyaale di ko doxaale fu mu toll, ndaxte rek li mu jàpp moom mooy que dinañu ko jàpp si à tout moment, te tamit waruñu ko mën a tere liggéeyam ba nga xam ne nii dootu ci gis boppam, wala tam ni ko ko liggéeyam sante dootu ko def, mu di collecté ay li nga xam ne moom moo di xibaar, waaye itam baaxee ko askanam wi nga xam ne à chaque fois ñu ngi koy déglu ci pour mu wax ci tolluwaay réew mi, rawatina actualité. Loolee daal la kii di Pape Alé Niang boole tënk ci ab post Facebook daal di koy wax. Waaye itam gis nañu nataalu maison d'arrêt bu Rebeuss bi nga xam ne ab photo la, mu daal di koy daal di boole ci boobule publication, fësal ko ca. Moom Pape Alé Niang, ku ne xam na ne bis bu paree rek ci li nga xam ne nii moom moo di ay publication ci Facebook boobee nga xam ne jamono ji ci lañu ko ñu bari di taataanee li nga xam ne moom mooy xalaatam ci tolluwaay réew mi, daanaka su paree ci post Facebook yooyee day daal di jeexalee ne Pape Alé Niang #FenDuBejja, waaye tam #DakarMatin gi nga xam ne moom moo waral coow li yëpp, ndaxte moom mooy li nga xam ne moom mooy YouTube bi nga xam ne ca la daan fësal li nga xam ne nii moom moo di ay waxam wala tam xalaatam ci tolluwaayu réew mi, ci actualité ak leneen lu mënti mel. Mbokk yi, foofee lañ leen di jaaree di leen tàggu tàggatoo bu du yëm fii, ndax xibaar yi dañu koy indiwaat incha Allah ci yeneen ci ay xibaar. Jërë ngeen jëf.